Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañ niñ ko baaxoo di defee saa su nekk. Duñu dañ mukk ci di leen indil njariñ loo xam ne képp ku ci tënku rek Yàlla mën na la defal ay tawfeex yu yaatoo yaatoo yaatu, macha Allah. Tey nag dañuy ñëw ci mbir moo xam ne sonal na askan wi lépp nag, muy wàllu cat. Dañuy ñëwaat ci cat mi nga xam ne duñ tàyyi mukk di wax ci moom, ndax ñi mu sonal, ñi mu gaare, ñi mu téye, ñi mu tënk bari na trop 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 trop. Moom cat dina téye nit ki sax ba du mën a am dara, du mën a liggéey, du mën a am dara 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 lu fajee soxla. Moom cat dina ko def. Moom cat dina jàpp nit ki ba mel ne lu ko feebar, ndax cat rek feebar la, waaye rek téye sa yaram, diisal ko, mel ne dañ la sëf. Loolu lépp cat lu bari dina koy def ci nit, wala muy metti sa bopp, loolu lépp cat dina koy def. Tënk la ci sa wàllu wërsëg ba doo mën a am dara, loo lijjanti du sotti, loo dugg mu yàqu, luñ la dig duñ la ko jox, nga sonn lool lool lool. Moom cat moomu nay moom lañ leen bëgg a jox tey, loo xam ne képp ku ko def Yàlla dina la dimbale nga mucc ci moom insha Allahu taala. Li ngay def mbokk mi mooy wutal juróom ñaari xobu paftan. Juróom ñaar laa wax, juróom ñaari xobu paftan ngay wut. Xob bu nekk nga bind ci wa in yàkkaadu lazina kafaroo ba mu jeex. Ci xobu paftan wu nekk nga bind ci wa in yàkkaadu lazina kafaroo ba mu jeex. Waaye bala ngaa bind loolu na nga bind Fatiha 33. Waaw, bindal Fatiha 33, nga soog a jël juróom-ñaari xobu paftan yi nga bind ci wa in yàkkaadu lazina kafaroo ba mu jeex ci juróom-ñaar yi. Nga def loolu saafara. Nga wut xorom, xorom ngay wut nga def ko ci biir. Nga wut juróom-ñaari puso nga def ko ci biir insha Allahu taala. Nga sangoo loolu. Boo koy sangoo nag doo taxaw ci suuf, maanaam sa tànk wurta laal suuf, ndax ndox mi wàcc ci suuf warul laalaat sa yaram. Dangay taxaw ci lu kawe, lu mel ne benn banc wala benn móol, nga taxaw ci di sangu, ndox mi di wàcc ci suuf bañ a laalaat sa tànk. Nga sangoo ko juróom-ñaari fan insha Allahu taala. Lii boo ko defee ci kàttan sunu borom, yow sa wàllu bopp di nga yëg ne am na lu nekkoon ci yow loo xamante ni bi dañ na, ndax di nga yëg sa yaram ni mu woyefee, di nga gis rek, nga gis Yàlla di la ubbi waatal bunt yi, nga gis ne say mbir mi ngi doxaat, yaa ngi am la nga pertoon te cat xañ la ko, nga gis ne mi ngi ñëwaat ci say loxo insha Allahu taala. Kon muy loo xam ne defal nañ leen ko àddiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ko dégg rek te cat sonal la rek incha allah defal, Yàlla na ci Yàlla def barke. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala